Élection 2024 yi ñu toxal démb, Assemblée nationale dëggal ko. Abba No Stress, animateur ba ca télévision Futurs Médias, RFM, rajo Futurs Médias, foofee lay animé. Moom Abba No Stress, gis nañ ko mu génn def ci benn vidéo. Abba No Stress, vidéo bi nga xam ne jot na ko cee def, nee nañu bare bari dañu naan ma: "Abba, lu tax du wax ci wax réew mi?" Politique nekkul sama yëf, politique dafa sensible ci man. Man li ma xam mooy ambiance ak liggéey ci wàllu people, liggéey ci li nga xam ne mooy sama métier animation. Waaye nag réew mi bu soxlaa damay daal di wax. Moom Abba No Stress nee na président Macky Sall, bul nangu sa askan gën laa gore. Bi ñu lay dénk réew mi, bu ñu la gën a gore, dañu laa joxoon réew mi ngir nga liggéey. Am na ñeneen ñoo xam ne ñoo la sut sawlees, ndaxte yow ci sa jëmmi bopp yaa ko wax ci sa discours, ne nga: "Man Sénégal sama personne daf ko daal di dépassé. Sénégal ci boppam mooy li ma gën, man président Macky Sall. Kon nag bul nangu mukk sa wax jooju la di naax saay. Su ma sañoon yëf yi nga xool noo ko doxalee nu mu gën a rafete." Moom Abba No Stress ma ngay dénk ay kàddoom président, di ko jox ay conseil am, di ko xamal ni ko nag réew mi ci boppam la ñu war a préserver, réew mi ci boppam la ñu war a xool naka la ñuy def ba jàmm mën fee sax te ay bañ fee jukk. Loolee mooy li ma lay dénk, yow président Macky Sall. Nabou Dash itam daal dinay wax ak président Macky Sall, xamal ko ne ko: yow président, réew mi ci boppam ñoo ne la doyal nañu. Kem comme doyal nañu nag, bàyyi ñu ak suñu réew. Comme doyal nañu nag, bàyyil te dem, keneen ñëw toog jéem a liggéey, ndaxte keneen su ñëwee itam dana apporter tuusam. Nabou Dash nee na réew moo xam ne dangaa dem ba sa askan ne la président doy na, doy na, dangaa war a takk say kaaka te jéem a xooli leneen loo defe ji. Liggéey nga naam, jàmbaar nga naam, góorgóorlu nga naam, waaye nag bul yàq sab liggéey. Nabou Dash itam nee na président Macky Sall, ségam doy na demal, ségam doy na bu fi toogaat, ségam doy na bu fi defaat leneen. Walf TV, seen licence bi ñu nangu ci seen loxo te nguurug Sénégal daal di koy def ci ndimbalu Moussa Bocar Thiam mi nga xam ne mooy re wàll wi ni mel. Doom ci Sidy Lamine Niass, nga xam ne doomam ju jigéen la, ñu koy tuddee Salma Niass, daal dinay àddu ci boobu lépp licence nga xam ne retiré nañu ko. Moom Salma Niass mu daal di toog ci benn sajaadam ak benn rakkam. Jamono ji nga xamee ne ñu bare bari ñu ngi taxaw, ñu daal di leen di laaj lu waral ngeen toog sëgg sa ngeen ci seenub sajaada. Moom Salma, ba ñu ko joxee kàddu gi, dafa ne amatuñu leneen lu ñu def, lenn rek la ñu mën mooy jàkkaarloog suñu borom, tàllal ko suñu loxo te di ko ñaan, ndaxte Walfadjri gii ngeen toog tey, Walfadjri gii nga xam ne ñu ngi ko topp ñettamal ko, ñu ngi ko topp bëgg koo tëj, ñu ngi ko topp di ko néewal doole. Sama papa Sidy Lamine Niass, bu mu koy ut lu ne la ca daj. Sama papa Sidy Lamine Niass, sacrifice bu nekk def na ko ngir am télévision bi nga xam ne moo di Walf TV, lépp rek ngir defal ko aw askanam, waaye def ko ngir boppam, def ko ngir njabootam, def ko ngir ay koppar, daf koo def ngir di informer nit ñi, daf koo def ngir rek mën a lijjanti Sénégal, daf koo def ngir Sénégal ci boppam. Kon nag yéen sénégalais, yéen a ci des, yéen ay xool ndax da ngeen a bëgg Walfadjri bàyyee ko fi, ndax da ngeen a bëgg dootuñu leen informer, ndax da ngeen a bëgg dara dootul leer ci seen jamono. Su ngeen bëggee seen lépp di leer, ñëw leen soutenir Walf TV. Su ngeen bëggee lépp di leer ci ay information, soutenir leen Walf TV. Waaye su fekkente ni nag seetaan ngeen ñu, yëf yi ñun mënatuñ ci dara. Lépp lu ñu mënoon def nañu ko. Sama papa xeex na ba bàyyee ko fi, sama mag jël relais bi di ko liggéey, moom itam di xeex ba difficulté yi fekk ko ci. Kon nag li ci des, askan bi ci boppam ñooy ñi ci des. Moom Salma Niass, doom ci Sidy Lamine Niass, loolee la daal di wax. Adamo, 15 décembre gi ñu jàpp war koo def élection, Adamo génn na def ci benn vidéo bu reetaan lu. Moom Adamo ma nga naan président Macky Sall, 15 décembre gi nga jàpp, blow meen yi ci boppam ñoo ma jox seen kàddu ne ma waxal ak président Macky Sall, wax ak assemblée ne leen date bi ñu jàpp baaxul. Suñu data bu ñu ko jël mu ko di ko dugal ci ay élection. Jamono jooju le daf ñoo war a fekk ci ay fête, war ñoo fekk ci suñuy blow. Kon nag buñ ñu ko yàqal, buñ ñu yàqal suñu xew ba koy def seenum xew ñoom politiciens yi. Adamo nee na président Macky Sall ak waa assemblée, dimbali leen ñu ngeen xoolaat leneen loo xam ne dana baax ci Sénégal. Ñaanal naa waa Sénégal. Modou Lo mooy ki ko wax, moom le roi des arènes, ba mu bàyyeekoo ca Màkka ci benn vidéo boo xam ne ñu ngi ko cee jël, mu ne waat cëpp Sénégal, ne dellu si waat naa Sénégal, waaye jàpp leen ne yéen waa Sénégal gi yëpp ñaanal naa leen jàmm ak tawfeex, teraanga ju bare bari yàlla na dot ni ci kaw Sénégal ak képp kuy sénégalais. Moom Modou Lo mi nga xam ne mooy le roi des arènes, ba mu ñëwee fii ci Sénégal, loolee la daal di wax, teg ko ci loxoy sénégalais yi. Kéba Seck ma ngay wax ci Wally Ballago Seck naan dama fier ci Wally Seck, kilifa la, gis naa ni nit ku mat sëkk la, nit ku am kilifa la, nit ku mat kilifa la, waaye tamit nag nit ku gëm Yàlla la, nit ku dëgër la, ndax ni ma ko gisee mu doxalee ko ci dëjub Thione Ballago Seck, doxalee ko ci dëjub ki nga xam ne moo di Momy Gueye Dany, doxalee ko itam ci dëjub ki nga xam ne moo di suñu waajur ba jaaga dem gi nga xam ne jot na koo dem. Moom Wally Ballago Seck, na ma ko gisee mu dëgër, na ma ko gisee itam mu taxaw ko ay rakam, loolee dafay firndeel ni Wally Seck jàmbaar dëggantaan la, kilifa la te mat na sëkk li mu doon. Man Kéba Seck nag danaa wéy di ko protéger, di ko ñaanal ba noppi itam di fexe lépp luy jamu ci bana tàbb ci aw dundam. Kéba Seck nee na Wally Ballago Seck ñu ngi koy encouragé te tamit nag jàmbaar dëggantaan la, te yoon bi mu nekk kontaan nañu ci, li muy def itam kontaan nañu ki, taxawaay bi mu am itam ta kontaan nañu ci réew mi ak ni mu yëngoo. Kumba Gawlo Seck moom mi nga xam ne Mooy la diva de la musique sénégalaise. Ci page Facebook am foofee la daal di posté, génnewaat wayam bi mu tuddee Soleil. Wayam boobu nga xam ne Soleil la ko tuddee moom Coumba Gawlo, ci la bindaat ci page Facebook am ne leen: réew mi ak ni mu toll nii, situation bi ñu nekk jamono jile, maa ngi leen di invité yéen Sénégalais yëpp ngeen daw seetaan ji sama woy bi nga xam ne mooy Soleil. Def naa ci ay message yu am solo yoo xam ne mën nañu koo jëfandikoo ak réew mi ni mu toll nii, mën nañu koo déglu, jéem koo jëfe, ndax su boobaa dana am lu mu ñu indil ci ay njëriñ, dana am lu mu ñu indil ci xeetu loo xam ne dana tax Sénégal ànd kuk dal. Coumba Gawlo ci gàttal mu ngi sàkku ci Sénégalais yi ñu delluwaat ci waxam joojule muy tekk tekkaaral gi nga xam ne ma ngi koy wax ci biir waayam boobule, maanaam Soleil ak message ya mu ca lancé. Bëgg na Sénégalais yëpp dem visiter waat boobule way, jéem koo jëfandikoo, indiwaat dal ci Sénégal, joxante loxo, jàppante, bokk ndey ak baay.
Chers compatriotes, chacun et chacune d'entre nous doit prendre ses responsabilités en ces temps obscurs. Car en vérité, ce qui se joue maintenant dépasse ma personne. D'aucuns se trompent même en pensant que c'est le dernier tournant vers le troisième mandat. Ce qui se joue, c'est le projet monarcho-dynastique du clan Macky Sall. Le projet du mandat à vie, par le truchement de réformes constitutionnelles à venir, après la liquidation de tout opposant politique et de tout représentant de la société civile. C'est ça qui se joue exactement aujourd'hui. C'est le résultat de plusieurs décennies, voire siècles de lutte et de conquête démocratique que Macky Sall veut anéantir aujourd'hui. C'est l'avenir de nos enfants et petits-enfants qu'il veut confisquer au profit d'intérêts étrangers et de quelques privilégiés de son clan, devenus tous immensément riches pendant que le peuple s'enlise dans la pauvreté.
Man maa ngi tàllal sama loxo acteurs politiques yi, ñu ne ci société civile bi, ku ne ci diine, ku ci nekkul, ñëpp ku yëg ni Sénégal ñoo ko bokk, ba ci ñi nekk ci biir kawam waa Benn Bokk Yaakaar te gëm ni moom lii mu def jaaduwul, ñu def wenn say, ñun ñëpp ñu daje Place de l'Indépendance. Du ñu laaj autorisation, soxlaatuñu kenn kuy laaj, parce que autorité bu légal képp nekkatu fi, ndax constitution bi la xotti te sànni fële, jalgati suñu àq ak suñu yelleef. Askan wi ñun ñoo ko tiim. Ku fi am dara ci askan wi lañ sukkandiku jox la ko. Kon ku toroxal askan wi amatoo benn légitimité. Ñu toog fa, waaye nag duñ yàq. Ñun daje fa exiger deux choses, te tant que loolu amul, kenn dootul dellu sa kër. Ñu préparé yi ñu war a préparé yépp ci wut gerteeg yépp la ca war a ànd, ndox maag lépp, kenn ku ci nekk ñu xam ne réew mi moo toll foofu ci danger. Macky Sall duñ ko bàyyi projet bi mu bëgg mu sotti. Su ko defee ñu exiger démission. Macky Sall mënatu la jiite réew mi, mënatu la doon kilifa ak réew mi, mënatul nekk, parce que dafa violer constitution bi, dafa def un coup d'état. Askan wi nag ñoo ko mën a faj, waaye du ay politiciens lañ ko war a bàyyee wala benn société civile wala kenn ku beru nii. Nañu jël mbootaay yépp teg ci suuf, ñun ñëpp ñu doon benn jëmm, daje fa, toog fa, kenn dootul dellu sa kër tant que Macky Sall démissionnul, tant que arrêté wuñ ko, topp ko pour haute trahison. Man lii laa gis, lii laa gëm te lii laay woote. Nañu génnandoo pacifiquement, sol lu weex tàll, jigéen ñi nañu génn, xale yu ndaw yi soog a juddu sax nañ leen boot yóbbaale leen, ku mën a gàddu buñ bàyyi ci kër yi kenn, nañ tëj kër yépp dem daje Place de la Nation. Millions yi Sénégal yi nañu génn toog fa, ñiy sikkar di sikkar, ñiy jàng di jàng, ñiy durus di durus, ñiy toog di ñiy ñaan di ñaan, ñiy def leneen, ñiy waxtaan ñiy waxtaan leneen. Ñu toog fa, àdduna sépp gisandooñu. Duñu fa jóge tant que Macky Sall génnul réew mi, kitewul réew mi, génnul suñu palais bi. Ba noppi tamit ñu topp ko pour haute trahison, parce que dafa violer constitution bi, dafa def coup d'état constitutionnel. Lii mooy wax ji. Nañu def attention bañ a tomber ci piège di jàmmaarloog ak ñoom ak ay force de l'ordre. Force de l'ordre yi suñuy mbokk lañu, suñuy doom lañu, suñuy jarbaat lañu, mais nañu génnandoo ñëpp, ñi am ñi soog a judd ba ñi am 90 ans, ku mënta dem sax na nga sukkootu yor aw yat, ñëpp génnandoo ñu génn. Est-ce que armée bi, police wala gendarmerie dinañ jël responsabilité di gazer Sénégalais yi wala ñu tirer seen kaw ci noonu te ñu génn pacifiquement? Lii mooy wax ji. Il faut savoir ñu mën a jàmmaarloog moom tey ak caaxaan faaxee. Moom mënatul la jiite réew mii, te nañ ko topp ci haute trahison, parce que dafa war askan wi, dafa violer suñ constitution, dafa war réew mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.